Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama Yàlla.
Yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal sahibul fadila Cheikh Mouhamadou Muntaxa, suñu borom doole guddal fanam lool, doole ko wéral, doole ko sàmm, doole ko aar ba yéene ak naal yu sell yi mu fas yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Yàlla may ko ci lu kawe njortam, mu ànd ko njabootu Serigne Touba gépp, ànd ko mboolem njabootu mag ñi àndoon sëñ bi, ànd ko mboolem taalibe yëpp. Jërëjëf ku baax, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaara, di nuyu mboolem presse bi nga xam ne moom ñoom ngeen àndal, di leen wax ne yéen a ngi ci keppaar gu màgg di kër Sëñ Amar Samb, di bokk ci mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa, doon koo xam ne ko Sëñ Tuubaa cëral la. Doon na sëkk ci loolu teg yi yéen a ngi koy gis, mooy bi Sëñ Tuubaa ñibbisee jaar Dakar ñëw Ndar dem Louga war a dem Sànnosi, fasam la waroon. Waaye nag mu yëkkati Sëñ Fallu tamit yëkkati doomam di soxna Moominatu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal, soxna moom di waaju ci ñun, di lépp ci ñun, ñu ànd ak njaboot gi, ànd ak taalib yi, ànd ak ñëpp rek, ak am na jaam yi soppe, ñu ànd ak ñoom ci dundal bi Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne dafa jaayante woon léppam, dafa jaayante woon njureelam jëndee ko ak taalibeem. Bu ñu ko jaayante ba noppi it ne Sëñ Tuubaa njëg gi maa ko moom, waaye joxaat naa la ko addiya. Sëñ Fallu moom nag tey moom la ñuy fàttaliku, te fàttali googu Sëñ Fallu moo ko daan defal boppam, ndax daan def buñ ne suba la weer wi xëy, moom Sëñ Fallu day bàyyi ko, dafay bu naan suba la weer wi xëy, Sëñ Fallu day bàyyi ko kës, day dem Daaru Salaam fanaan fa. Bu fa fanaanee bu bësatee mu ñëw kër Sëñ Afe Ñang magam, bu fa ñëwee ñu def ay benn. Biñ demee ba 1964 ci la fi Sëñ Afe Ñang bàyyi ko, Sëñ Modou Mamoun Ñang wutu ko. Bi ko Sëñ Modou Mamoun Ñang wutu, Sëñ Fallu di def noonu. Sëñ Fallu bi ñu demee ba 1900 1800, bi ñu demee ba 1967, Sëñ Fallu, Sëñ Modou Mamoun Ñang bind ab leetar di ci wax baax baaxi Sëñ Fallu. Sëñ Fallu ne ko ah, yéen de fonk ngeen seen bis, jàpp ci nopp bi ne ko yéen de fonk ngeen seen bis bi. Sëñ Modou Mamoun ne ko Mbàkke yaa ne toll, mu ne ko xaaral ma wax leen li sabab bis bi. Daan ne ko bi ma feeñee jamono damaa laaj soxna Awa Bousso ban bis laa feeñ jamono, mu ne ma bisu àjjuma la nga feeñ jamono. Ma ne ko ban dëkk laa feeñee jamono, mu ne ma Daaru Salaam. Ne ñaata fan? Mu ne 27 fan ci weeru rajab. Sëñ Fallu ne looloo tax bu ñu ne suba la weer wi xëy mu bàyyi ko fii ci Touba dem Daaru Salaam fanaan fa ngir sant Yàlla mi ko indi jamono, ngir mu liggéeyal Sëñ Touba ba mën a am ngërëm. Bis bi nag ñu ngi ko ànd ak soxna moom Natu Mbàkke moom suñu Cheikh Mamadou Fadal di suñu waajur di suñu lépp, ànd ko ak mboolem daayira yëpp, ànd ko ak daayira Kaolack bi nga xam ne ñu ràññee ko lañ ci Sëñ Fallu, ndax Sëñ Fallu ñëpp ko bëgg. Sëñ Fallu ci ngay moom, ci Sëñ Fallu ngay déggee njaagub Sëñ Fallu, naarub Sëñ Fallu, udub Sëñ Fallu. Waaye nag bu ñu nee Sëñ Fallu ñëpp ko bëgg, waaye nag waa Kaolack moom dañ cee ràññee ko. Ngeen ànd ak jëruñ Sëñ Asan mu doon ko jàmbaare koo xam ne ab liggéeyam macha Allah bañ ba ñu xàmmeek léegi nii rek lañ ko gisee, mu ànd ko mbokk taalibe yëpp. Kon ñu ngi ñaan Yàlla faj seen i aajo. Ñu ngi yéen a ngi ñu fekk ci kaamil yi, ndax alxuraan lépp loo xam ne dañ koy def ci lu baax mooy bu ñuy fàttaliku kilifa di fàttaliku wàll yoo xam ngeen Sëñ Fallu ni mu jiboon ak borom, bindal na Sëñ Tuubaa lu toll ci 40 kaamil. Am na ci kaamil boo xam ne bi mu ko bindalee Sëriñ Tuubaa ba noppi, sëñ bi daf ko wax ne ko Mahamadul Fadal sa borom dafa wax ne daa bëgg nga bindal ko ci kaamil bi. Sëñ Fallu ne ko kaamil bi moom du ma ci mën a bindal sama borom, daa dama ko koy jaay. Sëñ Tuubaa ne kon waaw, nee na loo koy jaayee? Mu ne li ma koy jaayee mooy képp koo xam ne jébbulu na rek boo liggéeyee bu la kenn xisaab nañ la dugal àjjana. Nee na Sëñ Tuubaa ne ko Mahamadul Fadal sa borom nangu na loolu. Kooku mooy Cheikh Mahamadul Fadal, moom la ñuy fàttaliku. Li ci jiitu mooy alxuraan. Moo tax nga gis ñu ànd ak njaboot gi nii ci jiite kaamil bi ngir taxaw leen ngir ñu mën a jàng alxuraan, ndax màggal gi dafa am lu ñuy wax xiral arwaax, am lu ñuy wax xiral abdaan. Xiral arwaax mooy belner ruu. Ruu nag yaa ngi ko mën a berneele ci jàng alxuraan, def zikrullah, def lépp lu baax, def salaatu ala nabi. Waaye berne yi nga xam ne daa aju ci berne yi nga xam ne dañ koy defal ñenn ñi, ñi sant loo ak ñenn ñi, yooyu mbokk yi ñu ngi ci. Waaye ñi ngi ci deuxième kaamil bi incha Allah. Alxuraan moom benn kaamil rek bu nangu xaj na fépp. Kon bu noppee incha Allah dañ jàng xan bi ñaan bépp aajo boo xam ne indi nañ ko fi rek, ñu ñaan Yàlla aajo yi faju. Te gëm nañ ne incha Allah màggalu ren gii gëm nañ ne incha Allah mooy màggal goo xam ne mooy yóbbaale aajo yëpp, ndax day gis ne bis bi daa nañ ko màggal, waaye ren changement la ci am, ndax dafa delluwaat ci cosaanam. Kon day wel ne Sëñ Fallu kon dina indaale ay xéwal yoo xam ne gëm nañ ne 2022 bi at mu neex lay doon. Kon ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, di ñaan ngeen yàgg koo teewee, te Yàlla na ngeen ci dajee ngërëmal Cheikh Mamadou Fadal, barke Cheikh Mamadou Fadal, barke Kamil, barke Soxna Momy, barke Cheikh Amar Samb. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Samb, kàddu yi rafet na lool suñu.